Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu te di leen siyaara bu baax. Ñu fas yéene indi leen naafila tey jii tolloog guddik fukkeel ga ak ñett ci weeru koor. Sëriñ Souhaïbou Mbacké wax na ni guddik fukkeel ga ak ñett ci weeru koor, ku ci julli ñaari rakka, ñaari rakka nag benn sëlma rek lay doon. Ñaari rakka, rakka bu ci ne Faatiha nga cay jàng benn yoon, qul huwallahu ahad juróomi yoon. Ñaari rakka lay doon, rakka bu ci ne Faatiha benn yoon, qul huwallahu ahad juróomi yoon. Nee na ku ko def des na ko ca tabaxal njëndi lu rëy, maanaam dëkkuwaay bu rëy ca aljanna, loo xam ni dana am juróom ñaari néeg yoo xam ni lépp wurus lay doon. Néeg bu ci ne dana am junni lal, lal bu ci ne soxna dana ca nekk, te des na ko ca bindal tuyaabay ku wóor 20 at ak ku julli 1000 rakka. Kon lii mooy ngëneele jullik tey jii di naafila guddik fukkeel ga ak ñett ci weeru koor. War a doon ñaari rakka, rakka bu ci ne Faatiha benn yoon, qul huwallahu ahad juróomi yoon. Yàlla Yàlla sunu borom fayal nu Sëriñ Souhaïbou Mbacké.